Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yiiral. Bésu tey jii bu doon ab liir bu juddu la, jàppal ni tey jii mooy ngénte li de. Le Public Quotidien ñoo xamal ni kon kay jàppal ne bisu tey jii moom mooy talaatay palais. Yëglekaay bi dañoo xamal ni moom Bassirou Diomaye Faye, président de la République, ak ay ministre am daañu fas yéene amal li nga xam ni moom mooy conseil des ministres bu njëkk nag ci palais de la République bii. Yëglekaay bi dañoo xamal ni kon kay ab réunion d'urgence la woote de sa palais de la République nag. Yëglekaay bi dañoo xamal ni gis nga gouvernement bu yees bi tey nag la fas yéene amal nag conseil des ministres bu njëkk nag. Te gis nga ñoom gouvernement bi daal nañuy àbbu nag expression bi nga xam ni moom Aminata Touré daal na ko doon yëkkati de: on accélère la cadence. Kon koy jàppale na gouvernement bu yees bi ak ministre am daañu accélérer nag la cadence gannaaw ba ñu taxawale nag li nga xam ni moom mooy gouvernement bu yees bi, daal di def nag li nga xam ne moom mooy passation de service si yenn ministères yi. Kon koy jàppale ni ki tey ji si talaata ji ab conseil des ministres dëgg nag la ñu fas yéene xaarandi sa palais de la République nag bu 10 heures jotee. Yëglekaay bi nañu boo bëggee dégg dëgg, ndiki tey ji am ngénte lu rëy la nag si président bu yees bii, ndaxte moom président bi si boppam mësta participer nag si li nga xam ni mbaa mu organiser sax lu jëm si mbirum conseil des ministres. Li ko waral nag moom mooy moom président bu yees bii mësta doon ministre sa carrière am, waxuma laa nag muy doon li nga xam ni mooy président de la République du Sénégal. Kon kay lu bees tàq la si moom de, jëmale ko nag si ministre am yi ba mu des ki nga xam ni mooy Mary Teuw Niane ak ki nga xam ni moom mooy Oumar Samba di directeur cabinet ak secrétaire général bu présidence de la République. Jàpp leen ne ña sa des yëpp si ñoom, kenn si ñoom amu si expérience lu jëm nag si wàllum conseil des ministres. Waaye gis nga yëgle kaay bi dañoo xamal nii lu jëm nag si priorité askan wi ak lu soxal gouvernement bu yees bi. Kon nag jàppale ne ndikki tey ji si talaata ji moom président Bassirou Diomaye Faye ak ay ministre am daañu fas yéene dikk si loolee niki tey jii de. Journal Regard dañoo xamal nii ndikki démb nag si ministère yu baree bari daal nañuy amal li nga xam nii moom mooy passation de service si jamono joo xam nii daanaka si fast track lañ ko defee de, daal di koy gaawantu nag baral ko ngir mën koo amal sa na mu gën a gaawee. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii lu jëm nag si diwaanu primature ak yeneen ministère, jàppal ne daal nañuy organiser li nga xam nii moom mooy événement traditionnel bi nga xam nii lu jëm nag ci wàllum passation de service. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii moom Ousmane Sonko di premier ministre bu yees bii daanaka jëppalante na la gaynde si diggante nga xam nii moom moo di maître Sidiki Kaba nekkoon fi premier ministre de la République du Sénégal. Te gis nga moom Ousmane Sonko daal nay rafetlu nag anam gi nga xam nii noonee la ñu amalee passation de service ki démb nag sa diwaanu primature. Tey rafetlu nag anam gi nga xam nii noonee lañ ko daal di accueillir sa diwaanu primature ba. Te gis nga moom Ousmane Sonko la mu xam le mooy maa ngi jaajëfal bu baax a baax nag ki nga xam nii moom mooy premier ministre ba woon bii di maître Sidiki Kaba ak i gàngooram, gannaaw nag bañ ma teertoo teertu bu rafet boo xam nii man de Ousmane Sonko rafetlu naa. Kon kay jàppale ne askanu Sénégal fa ñu doon xaaree ngir liggéeyal réew mi, kon kay jàppale ne daañu ko door na mu gën a gaawee gannaaw nag ba ñu installé nag si biir primature bii. Kon kay jàppale ne du yàgg dara daanu gaawal nag li nga xam nii moom mooy liggéey bii. Walf Quotidien di dikk ñun nag sa diwaanu Assemblée nationale, gannaaw nag moom président Bassirou Diomaye Faye ba mu dikkee nag fekk fa ab majorité boo xam nii daanaka majorité boobu kay na nii si opposition am la feetee boor. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii boo bëggee dégg dëgg ni mel kay ab dilemme pastefien dëgg la si Assemblée nationale, ndaxte la ëpp si ay député dàppal ne sa kujje sa opposition ba lay bokk te opposition boobee ñoo fas yéene kujje ak moom. Kon kay Assemblée nationale ab dilemme dëgg nag moo nar a am foofee sa diggante gouvernement bu yees bi. Lii Quotidien di dikk ak ñun nag sa gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye bi nga xam nii daanaka cooli bari na de, jëmale ko nag ci jigéen ñi nga xam nii daanaka seeni lim taxu koo bari noonu de. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii gis nga mbootaayu jigéen ñi boo bëggee dégg dëgg ba tey ñu ngay yëkkati seen kàddu di ñaawlu nag anam gi nga xam nii noonee nag la ñu amalee ak gouvernement boo xam nii daanaka limu jigéen ñi taxu koo bari noonu. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii nga depuis toll nag si 24 at, 24 ans, jàpp leen ni gis nga seeni lim musul weesu nag lu toll si 30 jàpp 33%, maanaam téeméer boo jël jàpp 33 si ay jigéen ñoo bokk si gouvernement boobee. Te gis nga gouvernement bu yees bi nga xam nii mooy gouvernement Bassirou Diomaye Faye, jàppal ne daa nay wàññeeku nag ba 13%, téeméer boo jël jàppal na 13 yi rek ñoom ñoo daal di bokk si li nga xam nii moom mooy sa gouvernement bu yees bii si atum 2024. Lii kay moo waral ñoom mbootaayu jigéen ñi daal di xatraayu mer bu futu nag la ñuy def si gouvernement bi nga xam nii daanaka seen représentation dafa faible lool. Bés bi Le Jour daal di koy dëggal ne gis nga boo bëggee dégg dëgg gis nga jigéen ñii si gouvernement bu yees bii daanaka fi mu ne ni feelu wuñ leen de, ndaxte seeni lim néew na néew goo xam ne daanaka ba Sénégal nekkee Sénégal ba léegi jigéen ñi seeni lim na mu néewee doole ak kàttan si gouvernement bii doy na waar de, ndaxte seeni lim ma ngay représenté nag la toll si 13%, téeméer boo jël 13 yi kott nag ñoo di ay jigéen ci gouvernement bi. Kon kay yëglekaay bi dañoo xamal nii gis nga ñoom jigéen ñi seeni lim néew na de. Moo taxit Fatou Sarr ak ay ñoñam fi mu ne nii la ñuy sàkku kay mooy def ab ticket présidentiel ngir ñu daal di amal li nga xam nii moom mooy ab vice présidente femme. Lii kay la Fatou Sow ak i gàngooram daal di xamle. Gis nga bu dee Marie Angélique Savané daal di yëkkati ay kàddu nag ne gis nga boo bëggee dégg dëgg faaw rek ñu daal di lancer li nga xam ni moom mooy ab pétition. Gis nga pétition boobee mooy Daal di firndeel que nii ñun jigéen ñi kat dañoo am place bu baax a baax ci gouvernement bii, ndax gis nga ni mel leen rek mooy firndeel mooy que ñun jigéen ñi leen rek la ñu am, moom mooy li nga xam nii moom mooy wàllum reproduction de, te loolee kay daanaka moo nekkul yoon. Kon koy jàpp leen ne gouvernement bii fi mu ne ni gaa ñi seetaan nañu de. Sud Quotidien di ñëw ak ñun nag ci ay bànqaas yi nga xam nii daanaka fi mu ne ni gaa ñi boo moytul daañu ko taxawal de, ndaxte yëglekaay bi dañoo xamal nii daañu fas yéene samp nag li nga xam nii moom moo di seeni nag ngir daal di dindi nag li nga xam nii moom moo di Sénat, te yooyee mu nekk ay réformes yi nga xam nii daanaka ñu ngi koy xaarandi ci gouvernement bu yees bii de. Waaye gis nga bu dee Valdiodio Ndiaye bu COSEC daal nay yëkkati ay kàddoom di xam leen nii, nee na gis nga gaañi la ñu war a jéem tey taxawal mooy ñu daal di créer nag li nga xam nii moom moo di ab haute autorité électorale, mbaa ñu samp li nga xam nii moom mooy ab délégation générale boo xam nii mbirum élection rek moo ko soxal. Te gis nga loolee bés buñ ko defee, mbirum élection buñ koy amal, mbirum nju njaaj mbaa coow lu bari dina wàññeeku de. Waaye gis nga bu dee Frédéric Wade Ndekki di ab expert électoral daal na yëkkati ay kàddoom nag ne gis nga ab seeni di samp ab laaj di xam leen ne est-ce que dëgg-dëgg jàpp nañ ni ab recette bu baax la fii si réew mu Sénégal? Lii kay jàpp na ne ab laaj bu muy samp la rek. Waaye gis nga bu dee Jibril Ñing bu Pacte ne gis nga bu dee pertinence ñu nar a remplacer nag li nga xam ne mooy Sénat ngir mën a teg ab seeni, loolee kay jàpp leen nii la ko waral kay mooy gis nga 3 at yu weesu doxalinu Sénat si lu jëm si mbirum élection, jàpp leen ne doxalin boobee moo jaarul yoon. Moo taxit gis nga Sénat si boppam la ñu war a nag daal di supprimer, dindi ko, teg ko ne la ngir taxawal ab benn CENI. Kon kay jàpp leen nii CENI mënees na baax de ngir jëlee fi li nga xam ni moom moo di Sénat. Yoor yoor bi di ñu indil nag jigéen ñi gouvernement bu yees bii. Yëglekaay bi di ñu xamal nii seeni lim nag ñeent la de. Yacine Fall moo daal di nag gérer lépp loo xam ni mbirum diplomatie la de, ndaxte moom moo jiite li nga xam ni moom mooy ministère des Affaires étrangères. Kon kay jàpp leen nii ñooy jàmbaar ñi de. May mun a jéey daal di nekk nag li nga xam ni moom moo di yaayu xale yi de, rawatina nag la maire de Pastef. Yëglekaay bi dañoo xamal nii gis nga Fatou Diouf moom moo daal di yor nag li nga xam ni moom mooy responsabilité bu nar a tukkee nag si géej wàllu maritime. Khady Diène Gaye nekk nag la super woman, ndaxte moom moo yor li nga xam nii moom moo di wàllum tàggat yaram de. Kon kay yëglekaay bi dañoo xamal nii ñoom ñeent soxna si jàppal ne ay gaynde lañ de, ndaxte ñoom ñii ay postes yu ama am solo nag la ñu daal di jiitee, donte ay jigéen lañ, waaye seen responsabilité daanaka rëy na te am na doole. Vox Populi dañoo xamal nii une semaine gannaaw ba ñu defee li nga xam nii moom mooy prestation de serment président Bassirou Diomaye Faye, kon kay jàpp leen nii ndiki tey jii nag pouvoir bu yees bi daanu jël seen responsabilité sa palais de la République de, ndaxte tey jii mooy conseil des ministres bu njëkk nag si gouvernement bu yees bii ak ay ministre am, te loolu yëpp sa palais de la République lay xewe ndiki tey jii. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii gis nga boo bëggee dégg dëgg ñoom ministre yi yëpp nag daanaka ay bleu lañ de, ba si moom président bi sax bleu la di ah, ndaxte ñoom ñii kenn mësu see def li nga xam nii moom mooy conseil des ministres di. Kon kay jàpp leen nii lu bees la si ñoom de. Waaye yëgle kaay bi dañoo xamal nii ba mu des nag ñaari si ñoom si ay ministre kott si ñoom rek ñoom ñoo nekkul bleu si yëf yi, ndaxte ñoom si boppam mës nañoo assister li nga xam nii moom mooy conseil des ministres. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii Bamba Guirassy la de bi nga xam ni moom moo jiite éducation nationale, ba si Mary Teuw Niane bi nga xam ni moom moo nekk dir cap bu président Bassirou Diomaye Faye, ak ki nga xam ni ñetteel ba nag di Omar Samba Ba bi nga xam ni moom mooy secrétaire général bu présidence. Kon koy jàppale na ñoom ñett ñii kott nag ñoom ñoo si nekkul bleu de, waaye le reste yëpp daanaka gaañi ay bleu lañ seen biir de, ndaxte conseil des ministres boo xam ni gouvernement bi kay kenn su ñoom nag jotutee am expérience daal di koy amal. Kon kay jàpp leen ni tey jii daana ko amal sa palais de la République de bu 10 waxtu jotee si suba gi nag. Direct News yi du ñu xamal nii dañuy woowee ay lanceur d'alerte daanaka tàmbali nañ li nga xam ne mooy seeni liggéey de, ndax su li mbóot gi fi mu ne nii daanaka tàmbali na de. Gannaaw nag ba njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye daal di xamle képp ku suli ay mbóot jëmale ko si luubal mbaa mbirum ger daañu la neexal de. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii daanaka yëf yi kay fi mu ne nii tàmbali na de, jëmale ko nag sa duwaanu AIBD, aéroport international Blaise Diagne bu Diamniadio, ak sa duwaanu LONASE. Kon kay jàpp leen nii am na si koo xam ne fi mu ne nii tàmbali naa sulli mbóot yi de. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii gis nga ñi nga xam ni jamono ji ñoom ñoo daal di sulli mbóot yi rek daal nañuy accuser nag ki nga xam ni moom mooy DG bu AIBD ci di Abdoulaye Dieye. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii gis nga moom Abdoulaye Dieye lañ ko tuumal kay fi mu ne nii moo rëy ba jéggi dayo, ndaxte gaa ñi nga xam ne ñoo tàmbalee sulli mbóot la ñu xamle mooy moom directeur général bu AIBD bii la mu nekkee woon sa société ba njuuj njaaj yi dafa jéggi dayo de, ndaxte dafa daal di recruter nag lu toll ci 600 si ay agent si diiru benn at. Te gis nga 600 si ay agent yooyee daanaka soxlawu leen de, waaye lam si jublu woon kay dëgg-dëgg mooy mbirum politique rek, uti ab mbooloo boo xam ni lépp lu mu mënti xew la rek ñooñee kay ñoom ñoo koy jàppale, te moo leen daan financé nag si koppar gu dul jeex. Te gaañu la ñu xam le mooy gis nga société bi si boppam moo soxlawutoon 600 agent yooyee, te la mu soxla woon rek mooy 300 si ay employé rek doyoon na si aéroport bi. Kon kay ana lan lay doyee nag li nga xam ne nii moom mooy yeneen 300 yoo xam ni alal gu dul jeex la daal di dikkee gouvernement bu Sénégal bii. Waaye gars yi yamu sax, ndaxte la ñu xam le mooy gis nga moom Abdoulaye Dièye bu AIBD daanaka dafa génne woon nag lu toll nag si 176 milliards yoo xam ni lam waxoon mooy daf koy Dugal nag ci ab construction boo xam ni ab aérogare la de sa diwaanu Diass. Waaye gis nga ba léegi nii travaux yaa ngay traîner nag, te daanaka xas na génnee na xaalis boo xam ni dafa bari de, 176 milliards. Ba léegi rek kenn gisul travaux yi nga xam ni moom Abdoulaye Dièye daal na koy wax. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii ñoom lanceur d'alerte lu ñu xam la mooy si jamono joojee gis nga sa diwaanu aéroport bu Kolda ak Ziguinchor ba léegi rek dafa tëj nag depuis 2 ans, si dur 2 at aéroport yi ba léegi rek mu ngay tëj seen i buntu de, te ba léegi nii kenn xamul li waral ni ni mel. Kon kay ñoom dañuy laajte mooy ana koppar gi nga xam ni dañ koo financé woon ñaari aéroport yooyee, fan la dugg? Gis nga gars yi kay li ñu xam le kay moom mooy dëgg-dëgg, gis nga avion yi nga xam ne daal nañ koy génnee fañ ko yóbbu fenn kese la mooy aéroport bu Saint-Louis, te jàppal na aéroport boobee si boppam sax amagul li nga xam ni moom mooy certification. Fi mu ne nii gars ñi ñu ngay sulu ay mbóot de, lii en tout cas doy na waar. Te gis nga ñoom lanceur d'alerte yi kay fi mu ne nii la ñuy laajte mooy waa gros moyens yi nga xam ni ak ay matériel ak financement am yu rëy yëpp. Waaye gis nga gars ñi nga ba ñu jugee si AIBD daal nañuy song nag ki nga xam ni moom mooy sa diwaanu LONASE. Yëglekaay yi du ñu xamal nii ñoom lanceur d'alerte yi kay fi mu ne nii la ñu laajte mooy gis nga gros moyens yi nga xam ni moo xam matériel yi ak financement yi nga xam ni DG bu LONASE si campagne bii génnee na ko. Gaa ñi kay la ñuy laajte kay mooy koppar gu bëri googu ak alal gi fan la ko DG bu LONASE bi daal di jëlee rek. Lii kay moom mooy laaj bi nga xam ni jàppal ni ñoom lanceur d'alerte yi kay bëgg nañoo xam koppar googee fan la ko DG LONASE jëlee. Waaye ñoom la ñu xam ne dëgg-dëgg kay mooy gis nga recrutement yi jéggi dayo yi nga xam ni moom waa LONASE daal nañ koy def nag si biir agence boobee, daanaka recrutement yi jéggi na dayo de, te ñoom loolee yëpp bëgg nañu indi si ay leeral. Te gis nga ñoom lanceur d'alerte lu ñu xam le mooy lu ëpp nag si liggéeykat yi nekkoon sa diwaanu LONASE, ñoom kay seen xel si boppam moo teeyoon nag si yoroon gi nga xam ni moom DG bu LONASE bii yoroon na ko société loterie ba, te ñoom ñëpp daanaka seeni xel lu si ëpp teeyoon na de. Kon koy jàppale nii ñoom lanceur d'alerte yi fi mu ne nii tàmbale nañoo sulli mboot yi fi mu ne nii de, ngir nag OFNAC ak corps de contrôle moo xam IGE ba si ARMP wala Cour des comptes, ngir ñu daal di nag auditer tey gëstu li nga xam ni moom lañ fi lim lii yëpp de. Waaye gis nga lii bu dee scandale yi lañ fiy tudd yëpp am na, jàppal ne alalu Sénégal gaa ñu ngi koy caax-caaxaay de. Ah waa baax na rek. En tout cas ñu ngi leen di ñaanal wàccaayu Korite ak jàmm, ndax xam naa fi mu ne nii Korite bi àllarba la de, te gaa ñi loolu la ñu xam la di. Kon kay yàlla na Yàlla dolli dépense rek si kër yi, aji góorgóorlu yi ku si amagul dépense kay jàppal nii yàlla na la suñu borom taxaw rek. Waaye xam naa ne ku si amagul yére Korite yi tamit, moo xam yére julli, yàlla na la ko suñu borom may rek, yombal la ko. Dig daje rek ba fan yi di ñëw incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.